Jox baan yamul baat, jox baan yamul baat.
Waaw, garaaw de, lii laa fi jot a yor. Xam naa ni matu ko, mais su ma yoroon fii lu ëpp naa la ko jox.
Rax garaawul, lii nga ma jox nii, xeebu ma ko.
Waaw, man nag xeeb naa ko de.
Dëgg la, ndax nit ñi dañoo bari te yemuñu.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Fii ku ci nekk am nga sa mbokk bu la mën a jàppale. Lii nga ma jox nii duma ko xeeb. Incha Allahu rabbi, damay dem diis samay soxla ñeneen ñu mel ni yow, ñu jox ma ko, ma mottali ko ci ordonnance bi, donte ordonnance bi 22 500 la, te jox nga ma 200. Dinaa dem wuti ji leneen dolli ci. Yàlla na la Yàlla fay. Réew, xam nga dañoo nekk nag ci réew moo xam ne ñun néew di doole yi dañ fay amul kàddu, ndax borom doole yi ñu ngi dimbalante seen biir, ñun di ñu seetaan ñun néew di doole yi. Mais jërëjëf, kontaan naa ci yow lool. Yàlla na la Yàlla fay.
Maa gën a kontaan sa yaay, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin waay.
Xam naa maa ngi egg gàlle expliqué paa bi.
Jërëjëf, amul problème, jërëjëf waay.
Eh taalibe. Looy xoolee kii sànq ba tey may wax faale woo ma?
Man su ma gisee ku sol costume, damay am envie nekk cravate xoj ko. Da ngay gis ku yor loo xam ne 1 million personne mën nañ seen dund, mu téye ko moom kese. Benn, ñaar ba ñett nee nañ taalibe yi dañoo bëgg xaalis. Ñoom xanaa jànguñu, ñoom xanaa jànguñu. Ndax ñun suñu yalwaan bu metti bi yëpp lu ko waral du leen am nañ ndey am baay ni ñëpp, te ñoom ñu bëgg suñu ñun suñu seen doom yi ñun ñu mokkal alxuraan, moo tax ñu jël ñu yóbbu ñu si daara yi pour ñuy jàng di yalwaan. Léegi suñu sëriñ bi sasee nañu dama nga indi 500, dañuy faye ba am 800, 300 yi ñu denc ko suñu condamné. Léegi lu des ñu jox ko 500 yi. Léegi su Tabaski ñëwee war a Korite, ñu daaji ko, ñu daaji condamné bi, jënd yére ni ñëpp.
Dëgg, mais booy, lu nga wax nii daw na sama yaram trop.
Dëkk bi ñu doon wax benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Léegi moom lañ diviser ñaari askan, ñu ñi am doole ak ñi néew doole. Kon su ma demee ba ku ma sarax ma jël, ñu xam ni jaaxle am na. Waaye Olof Njaay nee na soo bëggee toroxal as gor, danga koy xiif loo, mar loo ko, rafle loo ko, su yàggee nga soppi ko mala. Kon su ma demee ba ku ma sarax ma warax, jaaxle am na. Jooy naa guddi, jooy naa bëccëg rek pour teral samay waajur. Ngala monsieur le président, jàppaleel suñuy ndawi réew, jàppaleel askan wi, ndax ñooy dooni mag ëllëg, ndax bu suuf neexoon golo du yéeg.
Dëkk boo xam ne ku am mooy dimbali ku am, baadoolo na ñu koy wallu la ñun ñi nga xam ne amuñu kàddu, amuñu fayda, ñu fas yéene jël suñu ñaq di ñu ci may tuuti. Olof Njaay dafa wax ni àdduna patu ndaa la, dangay naan jox sa morom naan. Taarifkat wax ni lu ñëpp bokk kenn waru ko def ci kopp, te lu ñëpp bokk dañ ko war a def ci bool yi ñëpp bokk, te lu ñëpp bokk dañ ko war a.
Donnez la voix aux sans-voix. Monsieur le Président, aidez les sans-voix à donner leur voix. Ce message est à vous. Nos intérêts sont différents parce que nous sommes pauvres. Nous devons nous réunir et nous battre pour avoir la paix et la réussite pour nous et pour nos enfants. Viendra un jour et ces derniers nous poseront la question à savoir le pourquoi de notre pauvreté. Nous leur répondrons que nous n'avions rien fait, croyant que nous n'étions pas concernés. Monsieur le Président, nous voulons que vous mettez les intérêts des Sénégalais devant, peu importe leur situation sociale.
Jox baan yemul baat.
Waaye yéen néew di doole yi, na ngeen xam ni am na ñu yor ay millions te mënuñu jàllale kuddu ceeb. Gis nga, nit gëmul xippi rek fëgg dënnam. Am na ñoo xam ni seen àdduna baraada ba rek la, ñu jékki-jékki rek am, suñu borom wërsëgal leen. Am na ñoo xam ni ñu ngi liggéey guddi di liggéey bëccëg, te seen am-am Lu néew la. Suñu borom moo bind te yamalewul.
Manifester.
Papa, papa, gis nga fii yëpp amul ndox, suñu dëkkuwaay yëpp dañuy yeew ay suba teel di dem ay dëkk ak dëkk ngir lu ñuy utee ndox, lu ñu mën a sangoo, lu ñu mën a jàppee, lu ñu mën a ak lu ñu mën a naan ak lu ñuy dundal. Te loolu dafa metti. Macky Sall dañoo war a jàppale. Fii yëpp amul ndox, fii yëpp yeew suba teel dem dëkk ak dëkk di uti ndox. Papa, loolu du yoon. Yaa ngi gis dëkkuwaay yi nekk fii yëpp amuñu ndox, suñu kër sax amul ndox. Ñu yeew ay suba teel dem dëkk ak dëkk di uti ndox ngir lu ñu mën a dundal. Soo dunduwul saa ndox moom doo dund.
Sama doom, neexul ba neexul, waaye li nga wax yépp dëgg la.
Soo gisee ma bàyyi sama jàng, bàyyi lépp, ñoo ñàkk waajur. Maa xam ne su ma bàyyi sama jàng di la andi fii nii ñuy wër luñ pour luñ lekk, kon du ko am. Moo tax ma yàq sama jàng pour ànd ak yow fii nii. Li may def nii yow du dara, li yow lépp yaa ko war. Te su ma àndul ak yow fii nii, doo génn yow kese, doo am lu ñu lekk.
Waaw, loolu dëgg la, waaye nit ki du da ngay xam la war rek nga def ko, ndax des fois nit ki dina xam lu ko war du ko def. Waaye di la wax ne la rek foo jub Yàlla fa yiw Yàlla jub, góorgóorlu leen rek, àdduna amul solo, léppay jeex. Li ma la wax rek, loo gis muy lu baax te Yàlla barkeel ko, da ngeen ci dugg ba mu des sàcc. Sàcc daal moo bon, waaye lépp loo xam ni Yàlla daganal na ko te muy liggéey, da ngeen ci dugg. Muy sama tey, muy sama suba. Li may bañ rek mooy sàcc. Bu leen mës a sàcc, bu leen jël alalu jàmbur, ndax nit ki lu mu moomul bu mu koy laal, lu la joxul bul ko jël. Gor da ngay gore ba dee, mar naa bu la taxee naan poti, wallaay bu ko dee nga rus. Te wét gore wétali gore, àdduna léppay jeex. Bu la dara taxee dugg si yenn affaire yi, keroog yow xiyaam da nga koy loo Yàlla rek, te day metti lool.
Kii du mbër ma yow mu naan day agressé waat.
Baay, may ma jàll sëñ bi nga xam ne nii. I demee nii baay sëñ bi. Baay, man yor lii rek laa yor te benn booy ma ko joxoon. Sama mère moo feebar baay.
Ba ci lan?
Baay, jàppale ma baay, baay, nu demee nii?
baay. Li nga yor dama la Nu demee comme lan?
Baay, jàppale ma baay, sama mère.
Waaye may ma dama lay.
Sama mère baay dafa feebar baay.
Baay, ban feebar?
Jàppale ma baay.
Dañoo tal feebar ñun. Du dund moo gën a métti feebar nga.
Non.
Joobaan yemul baat.
Ma wax grand bi mu naan suma yaay moo feebar, ñun dañoo dund yooyu.
Eh grand.
Waaw.
Kay.
Ban taalibe?
Grand, ma la sa taalibe mbër.
Boy Ibu.
Waaw. Na xaalis moo jël. Indil ma. Dem. Mbër, xamal ni échec du gàcce. Xamal ni it mbër bu daan mbër la ba tey. Xanaa dem si mbokk yi rek ñu waajalaat la. Te mbër daa war a am métier gannaaw làmb ji ngàndaa yow. Ndax su échecee si làmb jàpp ci. Man xale laa, waaye teewul maa ngi nii di jàng si daara. Su ma paree damay tëj sama kër, tijji suñu buntu kër, dem jàngi àdduna. Xamal ni dee bu yées du deewu ndaw. Dee bu gën a yées mooy deewu mag boo xam ne dundam bi yëpp daf koo nelaw. Si yeboo nga dem nga uti métier moo gën sa yi nga def. Li nga def ni amul benn sens. Téye sa paaka, ku ñëw nga jël xaalisam nangu ko. Loolu ngay lekk yëpp riba la, te riba baaxul.
Quoi, loolu rek moo ma yóbbu lii, mais du sama coobare. Donc li nga wax nag dégg naa ko, mais dinaa ci gën a bàyyi xel ndax xale nga, mais wax nga ma loo xamante ni instant yi poussé na ma. Li ma bëgg mooy fi nga ma bëgg ma jaarale fa, incha Allah. Yow yaay xale de, mais dinaa fa jaar tey. Dinaa bàyyi lépp lu ma doon def, dinaa teg paaka bi pour dem ci li nga xamante ni ci laa nekkoon. Su ma ci muntu nekk tamit, ma xam ma wuti leneen, mais li ma nekkoon pour ni doole poos rek laa gisoon. Loolu tey day jeex tey, ndax wax sa wax bi moo ma delloo ci quoi. Maa ngi jégalu nag di ma def tey si sa kanam quoi. Maa ngi jégalu bu baax, jërëjëf.